Leeral yu am solo yi nga xamante ni ceddo bi saa def na ko par rapport ak rek li ñu dégg démb ci kooku di Ndeye Khady Ndiaye. Mbacke Balla, daa am loo ci sànni wala?
Xam nga de du xaw a takku torop waaye.
Waaw.
Saa daanaka.
Résumé na.
Waaw kay, résumé na lépp. Li ci ëpp solo rek mooy loo xam ne la saa yu jibee, surtout wax ju jib ji jógee ci moom, il faut mu concerner patriote yi, mënut a ñàkk. Ndax dafa présenté wu boppam en tant que patriote. Waaye daal li ma sentir, xam naa ne ak gàmmam moom kenn mënu koo jàng.
Moom Ndeye Khady.
Waaw, kenn mënut a gàmm ak jàngam, mooy nit ñi dañ koo jox a jox a jox ba toqi ba sonn. Ba pare luñ ko joxee tam day mel ni du ko jaarale ci yoon ngir mu jural ko leneen. Mooy bu ñu la defalee cagnotte 40 millions, am keneen nit ku baax ñëw jël 35 millions jox la. Ak yow nga ne sa buntu kër da ngay taxaw, bu nga dëkkee Kër Massar, nit gaareb camion wàcc ceeb, suukar, nangam ak nangam, loo jaayee ñu jënd ko, yooyu yëpp nga lim ko. Yaakaar naa heure bu na laa fekk nga bokk ci femme yi gën a riche ci Sénégal.
Dëgg la.
Heure bu fekkoon ne liggéeykat nga. Waaye boo ko bëggee doxalee nag, lu ñëw nga def ci sa poset di lekk, su jeexee nga bëggaat. Su yàggee boo demee ba ñu la daan jox toqi wala ñu sonn daa joxe moom bu dakk te bu dëkk te sax ku dul Yàlla mënoo ko.
Dëgg la.
Soo ko bëggee teg ko nit ñi, bu yàggee nga ñaaw ak ñoom. Ma waral laaj gi ak joxe gi mujj jur ak ñaawoo ak wuññoo. Bi loolu lépp amee nag, problème bi mu ko jural mooy démb ci waxam soo ko déggee da nga xam ne problème mu xaalis la am. Problème mu xaalis la am.
Daa banque.
Dafa banque, ndax nee na moom jëriñuñ ko dara, defaluñ ko dara, féetewuñ ko fenn. Amul kenn ku ko delloo kóllëre ci waa Pastef wala naa am ak nangam. Di ko wax ne ko yow li nga ci am, wax dëgg Yàlla ñu ko ci am ak a néew.
Waaw.
Nit ñi gaa yi doon nañuy deesee sax te li nga laal laaluñ.
Wallaay dëgg la.
Gaa yi doon nañuy député li nga laal laaluñ.
Wallaay dëgg la.
Léegi nag indiwaat nga beneen débat boo xam ne man dama démb bi ma koy déglu ba ci kanam dama ne kii de damaa jàpp ne daa dugg ci kaar bi ñuy dem, ñu jëm Touba, moom mën a Khombole la jëm, mu dem ba Touba defe ne àggul Khombole.
Àggul Khombole.
Situation boobu mu ñu bëgg a delloo moom noonu dañ ko weesu. Ndax ñun benn mooy doonatuñu citoyen simple. Président groupe parlementaire la, le président assemblée nationale la, deuxième institution de la pays. Nekk it primature jógee fa. Ñoo xool président bi. Mbooloo mi àdduna bi ñun la ñu waxal. Diomaye mënatul dem fenn ci Europe, mënatul dem fenn ci Afrique. Su fekkee ne da ngaa lekk avance, ki la joxoon avance moom na nga mën a waat ci Yàlla ne du la mottali. Su dee lekk ko avance itam bëgg avance, doo jot dara. Dossier boobu moom dafa primé. Waaw, dossier boobu.
Daa caduc.
Dafa kañut, xaw ma ngeen koy waxee.
Waaw, caduc, waaw.
Ndax dossier bi démb dégg naa mu ne moom day jéggalu koo kii te kii leen di dajale ñoom ñaar daf ne yéen naa sax jubóole woon naa leen ba ngeen doon benn, kon mbir mi sa préparé wul lu ngeen waaj la. Waaye bala ngeen a xam ne nit ñi weesu nañ ko, mooy démb ngeen ko wax, tey lañ ciy commentaire, bu subaa ak jàmm lañ koy fàtte. Lu weesu la. Lu weesu la. Loolu daal laa si amoon comme ay kàddu. Parce que wax bi daanaka du lu am solo trop.
Non, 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 non.
Ki ko wax itam Yërëm naa ko lool ndax xam naa mbir mi fa muy mujj man.
ñàkk rek ci.
Waaw, xam naa fa muy mujj, ndax mbir mi fa muy mujj mooy day ñëw, dana mujj ñëwaat ci patriote di justifié wu. Ak di rëccoo ka.
Waaw, di jë
Tuub tey day fekk su boobaa yàq na image am ba pare. Image am moom yàq na ko moom, c'est fini. Par rapport ak bi Sonko di ko mu ne Sonko amul reconnaissance, ah kay Sonko toog na adduna bépp di ko seetaan. Mu wax ci moom benn phrase boo xam ne yaakaar naa mboolem kuy làkk ay français dégg nga ko. Lu viral la. Tuddee ko femme brave, femme digne. Lu ne keroog wooyee na ko. Loolu nag bu ko doyut loolu, leneen lu mu bëgg ñun xamuñu ko. Beneen ba ci des tam mooy nee na woo na Ousmane Sonko jëlu ko. Sonko bu la jëloon ku mel ne man dana ko xeeb. Moom ko waru laa jël. Normalement warut am sa temps. Man lu laa jàpp bokk.
Dëgg la.
Waru laa jël.
Dëgg la.
Parce que li tax waru laa jël mooy mënoo jël am réew. Problème mu doomu aadama yi di la xaar. Nga bëgg a jël problème boo xam ne ay problème mu daanaka personnel la.
Personnel.
Nga bëgg yaa nekk mel ni moom dafa am loo ko defal loo xam ni dafa laa war a amal récompense boo ko war a fay. Pourquoi mu gëm loolu?
Compliqué.
Lu mu defal Sonko? Defal Sonko dara. Parce que defalu ko dara mooy moom dëgg la fekk wax dëgg. Ñu wax ni mu demee kay. Li ci des lu ñu ko doon.
Moom dañ koo tooñ niñ tooñee Sonko rek.
Waaw, ñoom ñaar lañ boole tooñ. Mu wax mbir mi ni mu demee, défendre boppam. Nit ñi jàpp ne dëggam gii nii revendre na ko parce que mënoon na koo caaxaane, ñu jël seen alal yót ko. Mais Sonko loolu même bu ko defoon da nga xam ne Sonko mii tey bu Sonko jëloon alal jox ko wala mu koy wi téléphone di wax ak moom, loolu yëfi kàccoor la. Affaire naa fekk la loolu.
Loolu bu ko Sonko defee rek, affaire naafeq la, parce que loo xam ne affaire naafeq mooy Sonko nan lay amee benn problème public. Population bépp dugg ci. Muy jaar ca ginnaaw di jox kenn xaalis wala mu koy dimbal, loolu affaire naafeq la di.
Waaw, nga dëgg de.
Loolu lay niru ne moom lii moo ko def. Day neexal ki ngir mu teel ko wax ji. Loolu réseau lay niru ger loolu.
Waroon na neexal Alfousseynou Gaye, war a neexal Mama Ba, war a neexal capitaine Touré, wala neexal ba ci Jean Baptiste Tine wala ñooñu.
Loolu affaire réseau la. Ger lay niru. Léegi nag loolu noonu Sonko waxut loolu nit ñi. Bu ci nekkoon mu bettuñu. Moom dem bi muy wax, au lieu que mu yeblu ko, au lieu que mu yeblu ko wala mu xeeblu ko, daa far nawlu ko.
Dëgg la.
Ñu gën koo naw ñun, ndax liñ ko nawee mooy tey ji Sonko normalement ñoom ci lu ñu xalaat en tant que koo xam ne alal rek ngay dundee, surtout alal joo xam ne da ngay wax ñu la koy jox. Da ko waroon di wuy téléphone, da ko waroon di recevoir, da waroon ànd ak moom di tukki. Te Sonko nekkul ci logique boobu.
Déedéet.
Am na sama benn waay bi may waxal dem, mu ne ma Sonko li tax xaalis neexu ci jàpp, nee na xaalis saa yu tegee danaa saytaane ñëw na. Naa nit ñi nan la ñuy def pour moytu ko, mais saa yu xaalis tegee danaa saytaane ñëw na.
Mos la ci moom.
Waaw, mosu ci. Waaw kay, loolu moom mooy ngëm-ngëmam. Bu Ndeye Khady Ndiaye jàpp ne mukk Sonko daf ko négligé, négligé wu ko la.
Da ko
Sonko dafa amul jotam.
Dëgg la de.
Loolu rek mooy wax bi.
Dëgg la de.
Am na nag ñu amoon jotam muy Mame Pathé Mbaye. Mame Pathé Mbaye jàpp na lii lu baax la, war na caa def dara am. Am na ci moom yërmande, jël na lam xam ak ñam am boole leen ak moom ngir ñu def ci moom
Ah, est-ce que du pour di lijjantiku? Ñoo tane teewuñ de.
Waaw, xam nga
Da koo gën tuuti ndax Mame Pathé da koo gën tuuti rek.
Waaw, xam nga foofu sax man damaa jàpp ne rek, xam nga man damaa jàpp ne rek lu baax la jublu woon, def na lu baax. Loolu laa jàppoon. Loolu laa jàpp. Jël na lam am ak xam-xam, parce que boo dee dégg wax ji di début à la fin, amul fenn fu Ndeye Khady ne Mame Pathé daa lekk xaalis moom. Amul fenn fu mu ko waxee moom. Biir wax ji moom nangu na ne moom xaalis bépp moom récupéré na ko.
Récupéré na ko, ok, loolu moom.
Moom kay li may naqarlu mooy reliquat bi la Mame Pathé nangul mu jot ko. Reliquat bi Mame Pathé li tax nanguwut a saa jot reliquat, ndaw si jot reliquat bi mooy ndaw si daa waxut lii mu jël fan la ko jëme ak fu mu koy def.
Ak fan la ko dugal.
Waaw, loolu laa jàpp. En tout cas daal li ma ci am daal en tant que wax mooy jëmi ne ah.
Moom koy leer na nañ. Macha
Waaw, leer na nañ ko, mi ngi noonu. Maa ngi leen di sant nag.
Yaa ngi yóbbante la nuyoo Cheikh Niang. Cheikh Niang bu Modap.
Eh, maa ngi koy ziar.
Waaw, ba ñuy tàmbali la ma message ne ma macha Allah maa ngi seetaan émission bi, donc.
Waaw, borom moom ala alimul jalil Cheikh Niang Modap, jàmbaar ju bëgg procès bi.
waa Kokki.
Waaw, vraiment jàmbaar ju bëgg procès bi, di siyaar nag saa wolof, macha Allah, di la siyaare bu baax, di rafetlu jotaay ak yow.
Ñi xamal ni Sonko Actuellement mi ngi toog ak si xalifa bi ah.
xam-xam. Waaw, xam naa danañ ci ñëw incha Allah beneen yoon.
Waaw, mi ngi toog. Waaw, di kii rek sëñ Fallou Faye. Ma nga ca kii, xam naa Awa Ndiaye bu ñu ko mënee may rek. Maanaam na gaa yi focus nii sëñ Fallou focusé. Parce que dafa am benn moodu moodu boo xam dane ko kaay jëndal waa këram yëpp carte. Boo ci mënee may son bi. Bu ko defee ñu commentaire ko rek ñëw.
Commenté ko, tëjee ko.
Aca kii.
Waaw, xam naa danañ ci ñëw incha Allah beneen yoon.
Waaw, xam naa régie bi ñoom ñi ngi am son bi quoi foofu.
Voilà. Voilà, lii nii bu ngeen gisee kii daf ko woo jënd kartam, jëndal waa njabootam ak yëpp. Lii mooy focus gi, maanaam nit ñi léegi, surtout ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci diaspora bi, nii ñu ko kii di defee rek na ko ñëpp defee. Buñ jaayee 2 millions carte daal fi ñu toll nii ñu teg loolu tontu la. Yaakaar naa ne buñ nee fichier boo xam ne 7 millions nangam, boo jaayee 2 millions nangam, boo ci tegee loolu rek tontu la dëgg dëggantaan Sénégal gépp. Parce que ñoom li ñuy def, li sëñ bi wax sànq rek, au lieu nga yablu ko waaye da nga koy naw. Mooy li Mimi Touré def ak mooy li Abdourahmane Diouf wala nangam ak nangam. Biñ taxee di wax waxu déclaration de patrimoine, gis nga fa mujj. Mooy dañoo gis ne ah, kii kat xoolal bi mu déclaré lu mu am. Kii kat moo yërëm askan wi. Kii moo kii moo kii moo lii ñuy def nii yëpp, boo yaakaaree li ñuy wax l'effet contraire lay def. Waaye effet boomerang seen ñoo koy sànni day dellusiwaat. Te wolof nee na nag saan wuy dellusi loolu bay ëpp na ca. Waaw, di la jaajëfal.
Kontaan ci yow Thierno bi, en tout cas ça a été un plaisir.
Dégg.